Pomme de terre boobu ànd ak kii meew purée.
Ma jënd kii, ma baxal.
Man ngay laaj lan ngay def?
Damay laaj rek.
Te bu ma ko laajaat.
Baax na, dégg naa.
Demal, demal. Waaw, avant boobu ñu ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu àdduna bi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan King Production, di ko seetaan si YouTube bi, di koj xalaas. Vraiment yéen tam ñu ngi leen di delloo njukkal baax. Waaw, li waral lool nag mooy ñun dañu jàppale ba ñu agsi fi ñu agsi. Donc bu ñu gisee benn jigéen boo xamante ni Sénégal, defe naa ni jigéen bu nekk réalisateur wala mu nekk producteur, bu bëree bu amee tamit bëriwul, mu am ambition liggéey te wéeruwul ci kenn. Donc kooku dafay baax nga jàppale ko pour mu dem ci kanam. Loolu moo tax ñu bokk ci xalaas te nekk scénario boo xamante ne bi dañuy bind, bu ñu ci duggee dina am lu ñu rapporté ñi koy seetaan. Loolu moo tax ñu dugg ci xalaas. Ah bon, comme ni ma koy waxee rek, man moom série moom lépp may neex, parce que man su may commencé série bi damay kontaan ba pare moo tax. Mais en tout cas li ma ci gën a neex mooy sooy dugg ci kii commentaire yi, nga gis ni yow li ngay def am na solo, parce que ay conseils ngay joxe, joué woo pour jouer rek. Loolu moom mooy sama fierté ci xalaas, parce que chaque jour thème bi ñuy joxe da ngay gis ni koo xam ne dund na ko, wala mu fekkee ko dund, wala mu dégg ko dund. An sa papa?
Sam papa nag dafa génn àdduna.
Oh, c'est triste, triste na, triste na. Waaw, kontaan rek, kontaan ci, parce que kontaan mooy dine ki koy def moom bu ko seetaanee dina xam ne li muy def nii tegul ci yoon, parce que loolu mooy rôle, loolu mooy sensu scénario. Scénario war na def wala benn série war na dem, nit toog seetaan ko mel ni moom la ñuy waxal. Parce que nga gis benn scénario boo xam ni da koy seetaan di saaga ci pet, parce que dafay mel ni yow da nga xam lu ci biiram lépp di ko jouer. Noonu lay demee. Yenn saa nga jouer benn scénario boo xam nit da lay romb ni yow mën ngay waxal. Donc li ngay loolu, séquence boobu ñu am noonu, dañ koy gis, gisaat ko, gisaat ko, gisaat mu bari, te mu nekk loo xam ne daf fi war a dañ. Loolu tax ñu interpréter rôle bi pour yee ñi koy def, ñu xam li ñuy def noonu baaxul. Waa toogal yow, bàyyi li ngay def yow.
Yaa ngi dégg.
Kontaan naa ci yow de. Yàlla, allahu akbar, ya rahman, bismillah.
Allahu akbar.
Waaw, xam nga moom boo bandee plaisir day toll foo xam ne doo mën a rëcc mu la bettee. Billaay ndeysaan, bëri na, bëri na ñuy def noonu seen doomu jiitle. Waxuma sax boobu, parce que koo xëy na xale jiit, xale bi dafa nangu. Même ñoo xam ne ñu ngi violé seen doomu jiitle ci biir kër gi, xale yi duñ wax. Donc leçon la yoo xam ne dañ koy lancer pour ñi nga xam ne ñoo nekk di def loolu, ak mère yi nga xamante ni dem nañ ba mag, jarul ñu am ay takkoo, parce que da ngay am takkoo sa biir kër, mu ñëw nopp sa doom. Wala gis naa histoire boo xamante ni mère bi daa am takkoo, fekk mère bi li muy fayee luyaas ak li muy lekk ginaar yëpp, takkoo bi mooy doxaan doomam di ko joxaat xale bi, te mère bi mooy jox paa bi xaalis, muy jox xale muy indi ci kër gi. Jour bi paa bi ñëwee ci kër gi, mu ne ko: "Kaay ma présenté sa nijaay, sa papa bu bees bi." Gel bi dugg ni ko: "Kan la kii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne: "Kii moom mooy gérer kii ginaar gi nga réere demi sax, moom moo jox xaalis bi." Mère bi ni: "Kii man maa ko jox xaalis bi." Donc am na âge boo xam boo fa tolloo da nga war a jaamu Yàlla rek. Gérer ma, ma ñëw di jaaxaan, bu ko defee jàmm daal di am.
Loolu yëpp amul problème. Mais nag par condition.
Condition nan la?
Heure boo fiy ñëw.
Waaw.
100 000 ngay indaale.
Li ma leen di wax mooy jàng métier rek moo wóor, parce que art bi nekk lu ñuy tricher, nekk lu ñuy fortaatu, nekk lu ñuy doon, nekk lu ñuy jàngi la. Ki ko bind jigéen la, te duggul kër kenn muy jël sa idée di ko, dafay toog, Yàlla may ko xel muy bind. Kooku balaa boobu dañ koy ñaanal Yàlla, xelam boobu mu am noonu, Yàlla lafal ko cat, parce que xale bu jigéen la, di bind ay scénario yoo xam ne ponkal yoo xam tey bu ñu ko seetaan yaakaar sax dañ ko bindal, fekk moom moo koy bind, di réaliser en même temps, di def yeneen, di tamit wax caméraman yi nga xam ne ñoo nekk ci King Production, di ay xale yu ndaw yoo xam ne boo seetaanee li ñuy def nga xam ni mooy li ma wax rek, jàng métier moom moo wóor. En tout cas li ñu wax mooy maam Bousso mi ko bind moom dañ koy ñaanal Yàlla lafal ko cat, Yàlla dolli ko sutura, dolli ko lépp, te xam ni dafa jàng métier am ba mën ko. Moo tax tey pour mu toog bind scénario boo xam 1000 épisode la sax day yomb ci moom.
Tëddal fii.
Danga déedéet, waaye teel na rek moom rek dafa lay de tëdduma. Waaye déedéet, waaye Ndeye Fatou, yow tamit damay tëdd nii. Ñeme ma lool.
Waaye tëddal.
Lay siyaar bu baax, di la ñaanal Yàlla yow tamit, Yàlla guddal sa fan. Yàlla, comme li ma wax léegi rek, Yàlla lafal la cat, parce que nga nekk jigéen yor sa maison de production, diriger ay góor Yàlla, dafa jafe ci Sénégal bii. Mais dañuy encourage ñi fi nekk, parce que ku fi nekk fii King Production mooy ñëwoo pour nekk acteur kese, da nga ñëw pour nekk ak artiste, ñëw bëgg a nekk réalisateur, ñëw bëgg a nekk caméraman, ñëw bëgg kon équipe la boo xamante dañ fi ñëw pour jàng métier.
Man mii sax damay ñëw pour jàng métier, parce que maa ngi jàng yu bëri bëri. Donc yow dañ lay encourager, di encourager waa King Production yëpp, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli seen xéewal, Yàlla dolli leen ndam, jox sponsor yi nag ñu jàpp ci par la force ak doole mbaam, parce que loolu mooy dëgg. Affaire bi amatul neexal, yéen da ngeen war a jàppale ñëpp, mooy loolu. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek, di ñaan Yàlla barke sa maam Maulana Cheikh Ibrahima, lépp li nga bëgg ci lii ñëw yëpp, Yàlla defal la ko ci barke Serigne Touba, barke Limaamu Laay, barke mag ñu baax ñëpp. Yàlla mën na ko te dina ko def, incha Allah.